Jërëjëf mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, tey di àllarba 20 fan ci weeru décembre ci atum 2023, lii di 7 waxtu tegal na 34 simili. Ñu ñëw ci xibaaru mbarax yi. Li ci gën a fës, dépôt caution candidature bi di Ousmane Sonko. Tey ji ay ñoñom xëyaat nañu fële ca caisse de consignation ngir déposer seen ay caution, waaye nangul lañ ko, ndaxte tey biñ fa xëyee ci suba si dañ fa fekk ay takk der ñu tere leen a dugg. Leneen li, tey jii ci ngoon si dañ daal di gont fële ca ministère bu intérieur, teg ci tamit daal di dem fële ca Conseil constitutionnel ngir fexe wut yoon boo xam ne dinañ mën a déposer seen caution ngir seen candidat bi daal di bokk ci élection présidentielle yi ñu jëm. Leneen lu soxal wàllu yoon diggante Ousmane Sonko ak kii di Mame Mbaye Niang, tribunal bi nga xam ne mooy Cour suprême dina ci yëy yàbbi ci 4 fan ci weeru janvier ci atum 2024. Di fàttali ni àtte bu njëkk ba, kii di Ousmane Sonko dañ ko daal di daanoon 6 weeru kaso yum dul tëdd ak kii tamit ñaar fukki suñu ñaar fukki lu toll ak 200 million ci suñu koppar yoo xamante ni daf ko waroon a fay kii di Mame Mbaye Niang. Leneen loo xamante ni ci mbirum yoon la, ñii ci liggéeyee di waa SYNJUST ak ñi nga xamante ni tamit ñoom ñoo amal ab kuréel, ñoom nag dañu mer ba fut, amal nañu aw grève yoo xamante ni dañ gën a bëgg seen wàllu liggéey gën a ñoŋ. Dinañ ci ñëw gën koo yaatal ci xibaar yi. Leneen ñoo xamante ni ñi ngi woon ci grève mooy ñii nga xamante ni ñoom moom camion yi di wër di jël mbalit yi. Ñoom nag dakkal nañu seen grève, ndaxte liñ doon laaj ci nguur gi jox nañ leen ko. Am na koppar goo xamante ni jot na dugg, moo tax ñu dakkal seen grève boobu. Lii di xibaar yi, li ko fas yéene daal di nar kàppe mooy lii di tàggat yaram. Tey jii ci fësal nañu ci Coupe d'Afrique bi nga xam ne moo fas yéene am fële ca Côte d'Ivoire ci atum 2024 bi. Ci weeru janvier bi, Sénégal fësal na liste yi nga xam ne 55 joueur, Aliou Cissé daal dina koy ñoŋal. Ñu seetlu ci joueur yi nga xamante ni benn joueur boo xamante ni bokkul ci championnat Sénégal bi di ci yëngatu. Loolu buñ ci tegee farañ fàcce gi daal di gën a ñëw farañ fàcce xibaar yi ci kàllaamay Kocc. Ni ma leen ko doon waxee ci bopp jotaayu xibaar yi, tey jii ci suba ñii di ñooñu Ousmane Sonko yi, Ayib Daffé ak maître Clédor Ciré Ly, moom nag xëyoon nañu ca suba doon dem fële ca caisse bu consignation doon déposer lii di caution, waaye nangulu lu ñu ko ndax dañ fa fekk ay takk der ñu tere leen a dugg. Ñoom nag ci ngoon si dañ daal di gontu fële ca ministère bu intérieur, daal di tamit teg ci dem fële ca Conseil constitutionnel. Ba fii ñuy yëkkatee ay kaddu, ña nga fa di wut ay pexe, xool ban yoon lañ mën a jaar ba daal di déposer seen caution boobu ngir seen candidat bii di Ousmane Sonko daal di bokk mën a bokk ci élection présidentielle yi ñu jëm ci weeru février ci atum 2024. Leneen lu soxal mbirum Ousmane Sonko mooy coow li doon dox ci digganteem ak kii di Mame Mbaye Niang. Lii di procès boobu nag, waa Cour suprême dinañ ci yëy yàbbi ci 4 fan ci weeru janvier ci atum 2024 bi ñu jëm, ngir mën a xam fan la wànnent di mujjee ki gëtam. Loolu buñ ci tegee leneen loo xamante ne day soxal téléspectateurs yi ak i tamit ñi nga xamante ni mooy liggéey ci wàllum yoon. Ñoom nag dañu nekkoon ci grève, ñii di waa SYNJUST ak ñii nga xamante ne mooy Union nationale bu travailleur ci wàllum justice. Ñoom nag ay poñ yoo xamante ni fi mu ne nii dañuy laaj nguur gi ngir ñu gën a mën a ñoŋal seen wàllum liggéey, ay seen ay prime ak yeneen yoo xamante ne da leen koy gën a soxal. Ñu teewlu ci kii di leeral geek Cheikh Diop ak Aline Diagne.
Union nationale des travailleurs de la justice, ñoom nag dal nañuy soobu ci xeex bi jëm seen diggante ak gouvernement bu Sénégal. UNTJ daal di door 2 fan grève yoo xamante ni daañu bank seen ay yoxo. Tey jëlee la ñu door lu ni mel. Lu toll ci 9 poñ la ñu teg ci table bi, daal di koy sàkku ci état bu Sénégal.
Bokk na ci ñun en tant que syndicat ñu bokk ci comité de gestion fonds commun bi, ñu fexe également ñun suñu wàllu droit lu ñuy fay ñu koy fay à temps, mooy prime ak fonds commun bi. Ñu fexe également ñi nga xam ne ñooy les assistants des greffes et parquets ñu dugal leen ci benn corps boo xam ne bokkut ak greffier yi, mais dina leen permettre ñu mën a avancer ci seen wàllu liggéey. Mais tamit am na point bu am solo, mooy suñu fonds commun bi nga xam ne ñun ñoo koy liggéey di ko fayeeku par 3 weer. Dafa am ñoo xam ne dañ ciy jot te loolu leerul, xamuñ ñi ci am droit.
Ci yooyu de jamono itam, SYTJUST ñoom door nañu bu yàgg boobaak léegi toll na ci 5 ay bés. Ay bés bu nekk daañ ci amal 2 fan yoo xamante ni nag duñu liggéey benn yoon. La ñu bëgg leneen itam bokk na ci passage yu greffier yi jëm ci hiérarchie A2.
Beneen bi Mooy passage yu personnel bi dans le corps des assistants de greffe et parquet. Loolu nag, président de la République, ñaari points yooyu daf ci engagé woon, dogal ci jël ci ñaari décret. Mais décret yooyu dafa am ay yàqu-yàqu yu ñu ci dugal. Ñaari points yooyu dafa am solo ci carrière travailleur de la justice yi. Léegi nag am na ay yàqu-yàqu yoo nga xam ne waa fonction publique ñoo ko ci dugal. Ministère de la justice mi ngi koy jéem a joyanti, mais ministère de la fonction publique dafa bañ.
Ñoom ñi le xam xel yenn ci ay njeexital yoo xamante nii nag grève bi dina ko amal jëm ci justiciable yi, waaye seen ak ëllëg doon lu leen ëllëm.
Buñ ko saafara, affaire bi yem foofu. Buñ ko deful nag, comme ñaxtu la, droit la, dañ koy exercer rek ba fa mu yem, ñu xam ne foofu la yem.
Nous comptons mener le combat jusqu'à avoir gain de cause.
Ñi leen nga xam ne dañuy liggéey ci wàllu yoon ne duñu randu benn yoon bu fekkee amuñu li nga xam ne nag moom moo di seen ak bëgg-bëgg. Joxoñ nañ itam baaraamu tuuma jëriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu fonction publique.
Jërëjëf Cheikh Diop. Ñu wax ci leneen. Ñii dañu amaloon ab grève waaye dakkal nañ ko ndaxte liñ doon mbébét antu na, koppar yi dugg na seen ay kees. Ñii nag ñooy ñii nga xamante ni ñoom moom oto camion yi nga xam ñooy wër di tonni mbalit yi ci dëkk bi. Ñoom nag fan yi yëpp ñu ngi woon ci ay jafe-jafe, may fi mu ne nii béral nañu ab xibaar que ni lu tollook 1 milliard ak 8 million ci suñu koppar dugg na seen ay kees. Moo tax nag yeneen 6 milliards yi ñi ngi ko fas yéene xaar ëllëg. Mu nekk nag loo xamante ne moo jur seen dakkal week grève yi nga xam ne ci lañ nekkoon. Xam naa ci suñu yeneen jotaay xibaar dinañ ci déglu kàddu kii di Boubacar Diallo, nekk secrétaire bu collectif bi nga xamante ne ñooy ñii moom camion yi nga xam ne ñooy wër di tonni mbalit yi ci dëkk bi. Ñu wax ci leneen, dem fële ca Tëngéej. Kii di premier ministre amal na fa ab lancement wu travaux yoo xamante ni ngir mën a gën a mën a ñoŋal yoon yeeg nekkin wi foofu ca dëkk boobu. Loolu nag xayma gi toll nag ci 39 kilomètre. Su buñ ko xayma ci suñu koppar, mi ngi toll ci 17 milliards ak lu teg. Mu nekk nag loo xamante ni ñu ci bari bég nañ ci, waaye ci xew-xew ba am na leneen lu ci taq suuf, ndaxte kii di maire ba dañ ko fa daal di yuuxoo. Li ko waral mooy ci yoon woowu ñu duppee boulevard bu Maurice Guèye bu nekk ca Tëngéej, 5 at a ngi nii yoon yi yembul, liggéey ba parewul. Ñu teewlu ci leeral geek Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Projet bi nga xam ne nag bokk na ca defar ay tali ak assainissement ak leeral tamit yenn gox yi, dina doon loo xam ne nag dina dimbale ñi yeewoo ci quartier yi nga xam ne nag ñoom lañu ciblé. Ñoom ñi leen nag jamonoy nawet ay jafe-jafe yu tar la ñuy jànkonteel. Liggéey bi dinañ ko amal si lu toll ak 10 weer, buñ sukkandikoo ci jëwriñ ju njëkk ji nga xam ne moo doon amal lancement liggéey yooyu.
Fii ñu nekk muy boulevard des 30 mètres, maa ngi wax ak léegi ministre des infrastructures, mu wax ak waa AGEROUTE pour que fii ak diir bu gàtt, gën baa bari 15 fan, liggéey bi mën a tàmbali. Mais du liggéeyu tali rek, parce que loolu weesu nañ ko. Boo gisee liggéey yi di yeex mbaa muy jafe, da ngay ñëw régler problème mu tali, fekk régler woo problème mu assainissement, wala nga régler problème mu tali ak assainissement waaye régler woo problème mu éclairage.
Daata moom ki jiite bokk momeel bu Tëngéej daal di jël kàddu gi, daal di wax nag njàqareem goo xam ne daal dina koy am ñeel liggéey bile, wante nag ñu daal di koy yuuxoo ba tax moom mi le sax jeexalut li nga xam ne mooy ab discours am.
Waroon naa am enthousiasme, mais je n'ai pas eu cet enthousiasme parce que normalement, quand on annonce un chantier pareil, on doit, à l'instar de la population de Rufisque, je devais être très heureux. Mais une question m'a taraudé l'esprit. Je me suis dit, est-ce que ce projet ne connaîtra pas le même sort que ses prédécesseurs?
Ci discours am bi, premier ministre bi mel ne ku koy tontu.
Nous sommes dans une république. Koo xam ni population yi jox nañ la confiance, sa cër dinañ la ko jox ba mu mat sëkk, mais aussi yemal ci sa cër. C'est ça aussi un État.
Ca mujjantal ga nag lépp daal dinay jaar ci yoon. Amadou Ba nag di xamle ne dinañu amal ab programme spécial ci Tëngéej boo xam ne mbébét nañ cee dugal lu tollook 80 nag ci ay milliards.
Jërëjëf Abdou Diouf Diagne. Ñu jàll fële ca Ourossogui, ca boori Matam. Ñoom nag dañu seetlu ni jafe-jafe ak mbay mi nga xam ne ñu ngi koy dund ñoom foofu sax, lu ci ëpp ci baykat yi fi mu ne nii dañu amel bor yenn ci banque yi. Moo tax ay borom xam-xam teewe woon 2 fan yoo xamante ne dañ ko doon xool nan lañ mën a jaar wut ay pexe.
Ba seen mbay moomu gën a ñoŋ. Ñoom nag li ñu gën a seetlu ko ni mbay yi li ko war a gën a mën a tax mu wàññeeku moo di jafe-jafe jaww jeeg alam jeeg soppi ko gi nga xam ne seetlu nañ ko. Ñu teewlu ci leeral geeg Ali Bandel Niang ak El Hadj Ly.
Nërmeelu gi production agricole yi nërmeelu ci bët gànnaaru réew mi bokk na ci li ko waral di changement climatique yi. Ndax nag donte amal nañu ay jéego ñu jëm ci wàllu aménager suuf si, waaye itam gën a kàttanal baykat yi ci ay matériel agricole, waaye ba léegi baykat yi bokk ci diwaanu Matam mënaguñu maîtriser calendrier culturel diggante campagne ak bi ci tegu.
Problème mu changement climatique am na effet fii. Par exemple, baykat da nga gis ku bëgg a def contre saison, mais booy góob sa ku bëgg def ñaari saison, mais booy góob sa contre saison déjà taw bi ñëw na ba doo mën am temps pour préparer sa contre saison. Si kaw loolu, en tout cas génn nañ fi ay xeetu variété, wax nañ fi ay xeetu variété yi nga xam ni ku bëgg def contre saison vraiment mën nga boole lu ñu tuddee un binôme de variété, maanaam ñaari variétés yi nga xam ne war nga ko mën def pour mën def sa contre saison, sa ñaari saison normalement. Beneen bi aussi, pour les dates de semis, avec changement climatique yi ñëpp gis na ni maintenant les dates de semis, maanaam période bi ñu war a jiw ceeb bi soppeeku na. War nañ mën commencer au lieu ñu xaar ba mois de mars pour jiw, maintenant dès le 15 janvier déjà baykat yi war na mën commencer jiw ceebam pour.
Baykat yi nga xamante ni ñooy pàcc bu gën a yaatu mu ñeel mbayum ceeb ci diwaanu dexub Sénégal.
Maimouna Ndiaye ah.
Dem sax kon bay justifier.
Pierre Maimouna Ndiaye.
Ñu amee ci banque bi di LBA, muy conséquence ni seen production yi nor.
Problème boobu nag, benn bi changement climatique bi mu ngi ci, moo waral rendement bi wàcc ba producteurs yi am problème de remboursement. Moo tax c'est ren moo tax ñu am jafe-jafe pour mën a béy lu ëpp lu ñu béy ren.
Innovation yi nga xam ne dañ ko si war a def aussi ñu indi ko pour que mbayum ceeb ici si région de Matam mën a jëm kanam bu baax a baax.
Ay experts ci wàllum recherche, ay techniciens, ba sax ba ci encadrement bi, ñoom ñëpp kon joxante loxo ngir dëgmal ab approche bu bees. Gannaaw ñaari fanu concertation, waxtaan weccoo xalaat, mel na ni ay perspective mu ngi ci kanam, rawatina sax anam bi nga xamante ni noonu la ñu war a soobee ci ñaareelu campagne bi ñu dippee campagne de contre saison.
Ali Bandel Niang, jërëjëf. Ñu wax ci leneen. Tey jii ci ngoon si, kii di ki jiite Télévision du Sénégal di Nafissatou Diouf jàkkaarloo nag wala amal na ab ndaje ki nga xamante ni moo jiite Télévision Futurs Médias. Ñu am ab waxtaanu boo xamante ni ñu ngi ko sos ci mbirum ban yoon lañ mën a gën a mën a xool ba liggéeyu télévision gën a ñoŋ fii ci réew mi. Ñoom it tamit ban xool nuñ ko mën a gën a mën a soppike, indi ay coppite mu méngoog jamono. Ñu teewlu Nafissatou Diouf ci micro Maimouna Ndiaye.
Ñu gën a xamante parce que déjà buñ la dénkee mbir, da nga war a dem ca foofu nga xamante ne moom lañ la dénk, nga gën a xam moom nan la toogee. Équipement yi nga xam ne muy équipement de collecte yi nga xamante ni TDS daf si am sañ-sañ, ndax équipement yooyu ci anam yu gën a rafete ñun lañ koy defee, parce que tamit loolu nekk na mission bu ñu état bi dénk. Bu ñu noppee ci loolu nag, depuis li nga xamante ni moom mooy 2017 bi ñu créé TDS, dañu nekkoon ci asseoir, maanaam ci gën a dëgëral li nga xam ne moom la ñu jox comme infrastructure. Léegi nag, à travers plan de développement bi nga xamante ni TDS daf ko tëgg jàpp 2023 ba 2026, plan de développement boobu dafa nekk ci développer yeneen i service. Moo taxoon tey waxtaan bi am na pàcc bu yaa boo xam ne dañ ko jagleel ci nan la ñuy def ba seetaan télé ñu gën ko mën a soppi, mais aussi mu méngóog ñi nga xamante ni nit ñi tam moom lañ mën a bëggee seetaan télé. Ndax télé du rek tube cathodique, maanaam du loo xamante ni da ngay toog sa salon. Télé fépp la, ak ci anam yu mu gën a yaawee ak aussi ni mu gën a rafetee. Ñu koy wax OTT, ñu koy wax IPTV ak ñu koy wax lépp loo xamante ni àgg na ci wàllu streaming ak it yeneen i mbir yoo xamante ni comme reprise du signal, nga xam ne tey bépp maanaam doomu aadama wala bépp kuréel boo xam ne dafa bëgg wane yeneen i meññeef ci wàllu télévision dafa war a jaar ci fi nga xamante ne moom mooy TDS. Loolu tamit dafa baax éditeurs yi xam ko.
Ñu wax ci leneen, dem fële ca bët saalamu réew mi, ca Jinaani, tofoog dëkk bi di Bounkiling, tofoog tamit dëkk bi di Gambie. Mu nekk ay village yoo xamante ni fi mu ne nii ay jafe-jafe la ñuy dund, ndaxte li ñu manqué bari na. Manqué nañu ndox, manqué ci it tamit courant ak téléphone tamit am na jafe-jafe ngir ñu mën ko faa jëfandikoo. Ñoom nag am na ci yenn ñi nga xamante ni indi nañ leen ay forage ak yeneen yoo xam ne dina mën a gën a ñoŋal seen dund. Ñu teewlu leeral geek Bakary Konté ak Khali Jami.
Badumba Ahmed, Badumba Juka, Badumba Mamadou, Kambelaba, Sare Diaye, Sare Julo ak Massamba nekk na ay dëkk yoo xamante ne ñi ngi am frontière ak Gambie, bokk ci commune bu Jinani. Ñoom nag ñi ngi jànkonteel ay jafe-jafe yu tar.
Hôpitaux yi amul médicament, amul dara. École yi bari war nañu leen tey. Xale yi douche sax amuñu ko, douche yi tamit amul ndox. Te fii dëkk yi yëpp, dëkk yi bari amuñu ndox, l'eau potable au 21e siècle. Loolu tamit problème la. Yoon bi depuis kañ lañ ko defar fii ba léegi goudronné ñu ko, yëpp poussière la. Boo jógee fale, boo solee yére, boo fi ñëwee problème la. Courant bi mu ngi nii, dëkk yëpp presque amuñu courant au 21e siècle. Si téléphone bi am na ay dëkk yoo nga xam ne boo fi rombee sa réseau doo ko jot. Da ngay nekk fale nga bëgg a wax sa famille, doo mun a wax ñoom.
Ay partenaires italiens ñoom nag ñoo daal di gas benn forage, jox tamit ay moulin jigéen ñi.
Commencé nañu déjà def fa ay réalisation comme mini forage, jënd benn moulin bu ñu yónnee il y a quelques mois pour xool ensemble lan la ñu mën a def ensemble, mooy ci biir domaine yu bëri, parce que côté éducation, côté santé, côté agriculture et cetera.
Jigéen ñi nag di ko rafetlu bu baax. Fatou Ba moo yore seen kaddu.
Bu njëkk bi dama doon dem root ci teen bi, ci teen lañu daan root, waaye léegi Yàlla def na Buuba dimbal nañu nit ñi yëpp, parce que dëkk bi am na ay même guddi bi ngay jóg sax ubbi sa robinet nga root.
Giovanni, vice-président association Institut de coopération pour le développement.
L'idée, c'est de amener avec nous toutes les doléances.
Idée bi nag mooy daal di déglu lépp loo xamante ne wax nañ ko fii ci ay problème, ay doléances, ñi daal di koy yóbbaat Italie, xool ni ñuy saafare jafe-jafe yooyu ci wàllum maraîchage, ci ndox, ci wér-gu-yaram, ci jàngale ak ci hygiène. Ñun nag dañuy liggéey ci wàllum ndox, ci éducation. Buuba sax moom xam nañu lu ñuy def ci Italie, ba ci prison yi sax ñu ngi fay amal ay activités sociales.
Par rapport à la société, et cetera.
Population yi nag dëkk fii ci Kerewan ak ci Badumba Amert di rafetlu bu baax réalisation yoo xamante ne italiens yi amal nañ ko fii ci diwaan bi. Ñu bëgg nag ñi daal di wéyal seeni projet ci yeneen gox yoo xamante ne ñi ngi fii ci commune bi te ñi ngi am ay jafe-jafe yi tar.
Bakary Konté, jërëjëf. Ñu jàll ci àddaak cosaan. Bis ni tey la ñuy doon fàttaliku génnuk àddina ki fi njëkk nekk njiitu réew fii ci Sénégal ci atum 1960 ba ci atum 1980, muy Léopold Sédar Senghor. Moom nag bis ni tey la génnoon àddina ci atum 2001. Boobaak léegi mat na 22 at. Tey jii nag ñi nga xamante ne ay ñoñom la ñook ñenn ci ñi nga xamante ne jot nañu bokk ak moom Parti socialiste bi nga xam ne moom la doon jiite, demoon nañu def ab fàttaliku ci bàmmeelam, amali tamit ay ziar. Bu ñu sukkandikoo ci kàdduk Aminata Mbengue Ndiaye, nekk secrétaire national bu Parti socialiste, nee na ndono li nga xamante ne Senghor bàyyi na ko fi, ñoom ñi ngi koy teeg ay loxo yu wóor. Ñu teewlu ci leeral geek Habib Faye.
20 fan ci weeru décembre atum 2001 mu làkku, moom mi njëkk a nekk président fii ci Sénégal. 22 at, xarit ak ay jegeñaale ñoom ñëpp di ko fàttaliku. Président boobee doonoot ab taalifkat. Njabootuk socialiste yi di fàttaliku ki njëkk a doon njiitum réew Sénégal, taxaw ca bàmmeelam di ko ñaanal, waaye itam di ko fa sargal.
Mooy ñu def fexe ba bu lii jotee ñu taxaw fa fàttaliku ko, ndax li mu ñu bàyyeel dafa rëy. Suñu xalaatee ni Senghor ak ñi nga xam ne ñoom la àndaloon te sunu ay waajur ñu ni ñëpp nekk fi, àndoon nañoo ak moom.
Ci xalaatuk secrétaire général bu Parti socialiste, moom mu ne ndonoy Senghor ñoo ngi koy càmm bu baax.
Loolu mooy jàmme àddina, te loolu nag yaakaar naa dugal na ko ci biir njabootam, te ñun ñëpp war nañoo fexe ba respecté loolu nga xam ne moom maanaam ci li mu gënoon a bëgg ci la bokk.
Bilig bis nag day doon saa su jotee rek ñu gën a fàttaliku ki nga xam ne moo di Léopold Sédar Senghor.
Artistes yi bàyyeekoo fu ne ñëw di jëmmal ci lii nga xamante ni mooy ay œuvre Léopold Sédar Senghor yii mu def nag dafa bokk ci li nga xamante ni dafay jëmmal taarixu wala histoire kii nekkoon Léopold Sédar Senghor.
Le président Léopold.
Président Léopold Sédar Senghor nag moom nekkoon na koo xamante ni daanaka da doon jëmmal booloo gi nga xamante ni xamee nañ ko ci Sénégal. Moo tax da doon jëmmal, gën a wane taarixu Sénégal fépp ci àddina wërngal këpp.
Ab festival ngir wax ci aadaay nit ku ñuul ci àddina wërngal këpp itam, loole taxawal nañu ko ñoom surtout Léopold Sédar Senghor yi ngir ñu gën a mën a xam ana kan moo nekkoon seen maam.
Bu jot bu nu Yàlla mayee kàttan bi ak teew bi, ñu fexe am benn événement boo xamante ne événement mondial. Loolu tax ñu taxawal foro festival bi, tuddee ko Festival des civilisations et des cultures africaines de la diaspora, de diaspora noire.
Loolu doon donc premier pays, première édition bi moo tax ñu xëy suba fii ànd si ak doomu Yandé Codou Sène.
Njabootu Yandé Codou Sène teew ca sëg yu belleer yi ñu denc Léopold Sédar Senghor, ñoom ñooñee yëkkati fa waat way ya nga xamante ni moom Senghor.
Habib Faye, jërëjëf. Ñu wax ci wàllu diine, màggaluk Touba Wakam mi nga xamante ne moo nekk ñaareelu màggal gi gën a mag fii ci Ndakaaru, ñu ngi koy wàcc 6 fan ci weeru janvier ci atum 2024. Amal nañu ab CRD boo xam ni ngir xool nan lañ mën a def ba màggal googu lépp yemb ci am, ñu mën ko amale ci mu am lépp ci jaar ci yoon. Ki ko teewee di Sidi Makhtar Sylla. Fii la woon ci Wakaam ñu amal CRD bu am solo. Te mu ren bi nag ñu ngi ko duppeel Cheikhul Khadim ak El Khidma. Ñu teewlu ci leeral geek Ibou Diouf ak Amadou Ba.
Grand Magal bu Touba Ouakam bokk ci xew-xew yoonu murit ci gën a am solo fii ci Ndakaaru. Xew-xew boobee nag dina yëkkati ay kilifa yu bëri bàyyi ko Touba ak fépp ci réew mi ngir teewe si ko. Ngir waajal bi la xew-xew moo waral ñu amal bi la waxtaan, xool li nga xamante ne moom la ñu yittewoo ngir bés bi gën a mucc ayib.
Liñ bëgg daal ci bis bi mooy ñi fay ñëw ñëpp ñu am kaaraange. Kaaraange nag ci seen yaram, kaaraange ci seen yi nga xam ne mooy seeni bagage. Te loolu am nañ ci assurance gendarmerie bi ñu waxee, suñu xel dal na ci. Li jëm ci sapeur pompier yi, jëm ci tamit kër docteur yi, antenne médicale bi, li jëm tamit ci Senelec, ci UCG ak service de état bi yépp engagé wu nañ ci.
Grand Magal bu Touba Ouakam ñu koy amal at bu nekk ci ndigalal xalif général kulu murit. Atum ren ji nag nee nañ jël nañ matuwaay yi war ngir lépp lu aju ci wàllu kaaraange li ni mel ñu mën ko amal.
Wàllum sécurité, ci wàllum santé, ci wàllum courant bi ak pàcc yi nga xamante ni daal maanaam yëpp daal comité bi yitte woon na ko. Waxtaan nañ nag ci biir waxtaan bi, service état yi jël nañ fi ay engagement yu leer yoo xamante ni nii fas yéene nañ ko jëfee pour accompagner maanaam comité d'organisation bi.
Xew-xew bi nag ñu ne liñ ci jublu rek mooy gën a fàttali li nga xamante ne moo njàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba, dajale taalibe yi tamit ngir ñu mën a wax ci liy jëmal yoonu murit ak diine islam.
Loolu képp tax ñu koy def, nit ñi daje, jullit yi daje, ñu bernde, santale Sëñ Tuubaa boroomam. Bu ñu noppee ñu wane njàngaleem Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa kat lenn rek moo ko ñoroon, mooy jullit yi nekk benn, ànd ci diine, ba pare nekk nit ñoo xam ne dañuy nekk nit ñu am jom ci góorgóorlu ci liggéey, te bu ñu liggéeyee bañ ko yàq. Moo tax ren thème bi nekk Sëriñ Tuubaa ak xidma.
At bu nekk nii lañ koy amale bu ñuy waajal Grand Magal bu Touba Ouakam. Ñu ne atum ren ji nag fas nañ ko yéene amal 6 fan ci weeru janvier. Moo waral ñu amaloon bi le waxtaan ngir fexe ba lépp ñu def ko ci ay anam yu mucc ayib.
Ibou Diouf, jërëjëf. Ñu wax ci jàll ci wàllu tàggat yaram, Coupe d'Afrique bi fas yéene am fële ca Côte d'Ivoire ci weeru janvier bi jàpp weeru février. Aliou Cissé tey jii la ñu fësal wala biral li nga xamante ne mooy liste présélection, 50 joueur ak juróom yoo xamante ni ñi ngi ci liste bi. Ñu seetlu ci ñaari joueurs yoo xamante ni mën nañu wax ni ay ñu yees lañu, ñoo xamante ni am nañ njort ni dañ bokk ci Coupe d'Afrique bi, muy Lamine Camara ak kii di Cheikh Tidiane Sidibé. Waaye beneen seetlu gi mooy amul benn joueur boo xamante ni mi ngi yëngatu ci fii ci sunu championnat. Xam naa dinañ ci indi ay leeral ci kàllaamay français. Leneen li mooy ci Coupe d'Afrique boobu la ñuy dese ni bu ñu sukkandikoo ci kàdduk jëwriñ ji nga xam ne moo yor wàllu tàggat yaram di Lat Diop, fésal na ni tamit lii di délégation bu Sénégal dinañ yegg fële ca Yamoussoukro ci bu ñu jàppee 9 fan ci weeru janvier bii ñu jëm. Délégation bi nag moom, bu ñu sukkandikoo ci kàdduk ministre bi, lépp yemm na. Sénégal dina fa am mën a amal lii di compétition bi ci anam bu mucc ay ba mën a défendre lii di titre champion d'Afrique am. Lii moo doon xibaaru mbarax yi. Li ci des, kii di Cheikh Chérif Diop mi ngi ci ginnaaw di waajal xibaar yi, gën ko ñëw faram-fàcce ci kàllaamay français. Rédaction bi jox leen dig daje suba incha Allah ci yeneen i xibaar. Jaajëfal nañ leen.